Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen ñaanal saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, bis ni démb tàmbale woon nañu ak yéen di waxtaan ak yéen ci gént kaña, bañ mayoon leen ci lenn ci ay xususiyaatam, maanaam ay jagleem. Te ñu dikk ak yéen ci ay tegtal yoo xam ne ñaare ku ko gént ci kaña nga mën ci am ay takk-takk. Yooyu nag bokk na ci ku gént ay kaña yuy gas sa kër, loolu na nga xam ne am nga ñu lay fexeel wala ñu lay yàqal, moo xam pexem liggéey la lu mel ni def-def wala pexem zahir la. Ku gént kaña sa kaw lal wala sa biirub néeg, ba tey am na ku yàq sa digg ak ki ngay sëyal, moo xam yow mi ko gént jigéen nga, moo xam yow mi ko gént góor nga. Loolu ñaare ay yàq-yàq la sa diggante ki ngay sëyal, koo xam ne di ngeen am ay jafe-jafe te ay yàq-yàq waral ko. Ba tey bu fekkoon na koo xam ne day li saxaar lu mel ne sëy kum bëgg a àndal, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen kee koy def, ñaare saa yu géntee kaña, loolu day tegtale ay jikko yu ñaaw ci moom, day tegtale ay yàq, day tegtale yàqkatu alal. Kon bàyyi gee gën, ndax dañ lay misaal am na ay jikko yoo xam ne mi ngi ci kaña te mi ngi ci moom. Gént misaal nag mooy doxe noonu. Ba tey noonu la, bu fekkoon na dangay àndal ko, dangay listaxaar ko xam ne yéen a bëgg ànd liggéey wala ngeen bëgg ànd def société wala yu mel noonu, boo koy listaxaar wala sa xel nekk ci nga tëdd gént lu mel noonu, ba tey moom it bàyyil, ay wor dana ci am, ay yàq dana ci am. Ba tey bu fekkoon ne koo xam ne day faju lu mel ne rab, nga sangoo gàllaaj wala nga takk ko guñ la jox ci saw yaram, wala nga takk ko sax sa biirum néeg, nga gént kaña guy daw di la wan ginnaaw, loolu ñaare day tekki gàllaaj gu baax goo xam ne mi ngi koy dàq. Wala ñaare yu mel noonu sax dana faral di dikke nga gént di dàq kaña bëgg ko rey, waaye bu fekkee rab la nag luy jafe rey la ci gént gi, wala luy jafe jàpp la. Rab boo xam ne ñaare day dikke kaña moom pour nga rey ko, ñaare boo ko reyee sax dangay gis mu dekkiwaat, wala boo ko bëggee jàpp ñaare ci gént gi dalay rëcc ci lu gën a bari. Waaye lu mën a am rek, waxtu boo jëfandikoo gàllaaj nga gént lu mel ni nga xaw ko jekku wala mu wan la ginnaaw, loolu lu baax la. Wala nga gént mu bëgg a dugg sab néeg, nga def fa gàllaaj, mënu faa dugg moom it, ba tey gàllaaj gi téye na ko, wala sa kër wala xeet yu demee noonu, loolu ba tey kaaraange la. Ndax ñaare gàllaaj ñaare boo ko takkee danga ci am firnde, benn nga yëkku ci saw yaram, wa illaa nga gént ñu wan la ko ci ay misaal. Waaye nag ndax bul fàtte ne mbirum rab nag maanaam am fajam bu ko gaawtu, am fajam ñaare bu ko gaawtu, ndax rab man nga def dara mu dànn la taxaw ne dànn mooy mu éloigné la un peu, maanaam mu sore la taxaw ne. Su ko defee nga xam ne kon dangay topp càngaay li, doo ko yëg nag, doo ko gis, waaye dalay dànn taxaw nale yoon wu njëkk wi, weneen yoon wi mu gën laa sori, mu gën laa sori. Ndax sax rab moom bala laa dugg dëgg-dëgg dalay jox xetam, moom bukki ñooyam, moom it bukki bala laa song dalay jox xetam ba pare song laa song. Kon ñaare boo koy faj day soree, boo jëfandikoo Lu mel ne benn cangat mu sori la, daan la ab diir, waaye nag mi ngi lay teg bët, soo bàyyee rek mën naa dikkaat. Moo tax danga koy topp ba nga xam ne dootu la teg ci bët, ba moom ci boppam am xetam jeex ci yow tàkk, ba dootu la mën a xeeñcoo ci. Mooy tax nga réer ko, dootu mën a dikk. Waaye ñu baree bari buñ commencé rek ba tane dañuy daal di bàyyi, fekk boobu ñaare ba toogaati ab diir rek day dikkaat, ndax rab moo mel noonu. Di ci am yoo xam ne dañu dëgër bopp lool sax lool. Wax ñu bari di jàmbat naan man dama sangoo sangoo sango ba sonn waaye gisuma dara. Fekk boobu dañ ko dul topp, par ay étape la, du benn yoon ngay jëfandikoo wala ñaar yoon wala ñetti yoon nag mu bàyyi la. Am na ci yoo xam ne danga sangu diir bu yàgga yàgg ba seenu xet deñ ci yow wicc, set ci yow wicc, ñu sori la ba gisatuñ la. Bu ko defee nag su boobaa ngay mën a tàggoog ñoom. Kuy sangutu ba tey lu mel ni cat wala lu mel ni def-def, nga gént gis ay kaña yu faatu, loolu ba tey dañ lay xamal ne loolu deñ na ci yow, ay jafe-jafe yuy dañ la, ay yàqu-yàqu yuy jeex la. Bu dee ko xam ne dafa nekk barsax, maanaam nga gént ko moom, ko nga gént ko faatu mu nekk ci biir kaña, loolu ñaare day tekki ay nattu ak ay jafe-jafe yu mu am. Te yu mel noonu buñ la ko wanee nag baax na nga génnal koy sarax wa defal wala nga sàkkul ko njéggal borom bi subhaanahu wa taala. Te yooyu boo xoolee ci vidéo yi may nañ la ci ay yoon yu baree bari yoo xam ne yu am solo la, yu ko mën a jariñ la ci kàttanul borom bi subhaanahu wa taala. Kuy listixaar lu mel ni kër wala ngay listixaar barab boo bëgg a liggéeye ak yu mel noonu, nga gént gis fa ay kaña, moo xam ay kaña yuy dund la wala ay kaña yuñ suul la, yooyu dañ lay firndeel ne am na ay def-def wala ay yàq-yàq yu fa masa am. Te loola kat lu ci gën laata nga caa tàbbi mooy nga tojtal barab booba. Su loolu amul rek boo ca duggee mën nga caa jëlee ay jafe-jafe wala ay dellu ginnaaw. Te loolu ñaari bari na lu muy dal nit ñi lool, fekk ca barab bañ dëkk la wala ca barab bañ sanc la. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci gént kaña. Ñu lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.